Sa doom, da nga war a sàmm sa doom, da nga ko war a jox éducation de base bu baax. Sa doom dafa war a am fréquentation yu baax, nga xam sama doom kat doomu diw lay àndal.
Dëgg la.
Parce que li fi maam yi bàyyi woon ba tey mu ngi fi de.
Dëgg la.
Bu njëkk ba da nga daan am sa xaritu yaay, ànd ak sa beneen xaritu yaay, daal di seeni ñaari doom daal di ànd. Bu ko defee danaan: "Ah, man sama doom bii kat ki muy àndal bëgg naa mu ànd ak man nag, yaayam jikkoom nangam sàngam." Loolu ba tey mu ngi fii, mais parents yi d'une part am nañ benn négligence, parce que doom ku muy fu muy fréquenté da nga ko war a xam. Même boo yoree doom sax, même bu demee ba màgg, warul màgg ci kanamu waajur. Sa doom fu muy dugg da nga war a xam, fu muy dem da nga war a xam, fu muy fréquenté da nga war a xam. Boo demee ba xool yenn heures yi nga ne gisuma sama doom, ma ne xaaral ma dem wëri sama doom, parce que tamit doom c'est pas donné à n'importe qui. Yàlla bu la dénkee doom, njaboot la, da nga ko war a sàmm. Waajur yi nañu sàmmaat seeni doom, sàmmaat seeni njaboot. Képp ku ci nekk, fu sa doom di dem nga xam ko, fu sa doom di dugg nga xam ko. Sa doom ku muy waxal sax war nga ko lijjanti, parce que tamit ba Darmanko boo xoolee léegi portable dafa yàq lu bari ci réew mi. Portable dafa yàq lu bari ci réew mi. Li tax portable dafa yàq lu bari ci réew mi, nit ki di nga discuter ak moom, joxante ak moom rendez-vous, te sa yaay du xam, sa papa du xam.
Dëgg la.
C'est important.
Mu nekk loo xam ne tey parents yi war nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kaso nag kenn yéenewu ko kenn, ñu ngi leen di ñaan sunu borom kiyal leen daal.
Voilà. Alors Binta, tu enchaînes très rapidement parce que Jiré war na ñëw léegi léegi, Ousmane Jiré. Donc nga ñëw ci les faits divers bi nga xamante ne bii am na.
Waaw.
Nit koo xamante ne bi dañ ko jàpp ci kaso, tëj ko. Li tax mooy dafay filmer ay aw.
Waaw.
Man xaw ma sax nan laa ko mën a tuddee.
Mu ngi noonu.
Kooku liñ ko tëjee garaaw na lool.
Dominique, boo yoree photo bi mun nga ñu ko tegal. Benn jeune la, c'est un tiktoker au nom de Mara. Moom nag dafa faral di am habitude di interpeller li nga xam ne mooy xale yu jigéen ñi ci mbedd bi, yor téléphone am di leen filmer à leur insu.
Mara.
Da leen di filmer sans leur consentement, maanaam day yor téléphone am, xale bu jigéen bi wan ko ginnaaw di dox, mu jël téléphone am di ko filmer. Ba pare ci ñi mu koy defee, c'est des minettes yoo xam ne ay xale la ñuy nekk, ay mineurs.
Mineur.
Ay mineurs. Am na ci koo xam ne 13 ans la am, am na ci koo xam ne 15 ans la am, benn majeur la am, koo xam ne 19 ans la am.
Waaye filmer ci filmer bu demee.
Maanaam filmer bi mu leen di filmer, da ngay dox nga sol sa jean wala sa baa, xale bu góor bi daal di jël photoom, daal di lay filmer ci na ngay doxee.
Daal di lay zoom.
Daal di lay zoom, jël yenn kàddu yu ñaaw daal di koy teg sa kaw.
Ci TikTok bi la.
Ci TikTok bi, ba pare yor page TikTok am. Bu paree daal di jël vidéo boobu daal di koy dugal ci TikTok am. Léegi yow imagine koo xam ne tey dafa génn.
Loolu lay alimenter page TikTok.
Loolu lay alimenter page TikTok am.
Mais Binta nag su ma sañoon nga am nga, parce que bon, émission la, information la aussi. Par exemple ñu mën a xam yan propos moom la nekk di wax, par exemple bu lay filmer, comme par exemple bi ah.
Xaaral ma indil la ko.
Comme Binta ngi ne bin wala du jaar ci sa tur.
Moom du jaar sa tur parce que tey du la xam. Ci mbedd mi lay dajeeg yow.
Parce que am na Parce que man am na ku ma gis kuy def loolu, mais quand même mas manière bi mu koy defee bokkul.
Non, moom du la xam, da nga koy romb. Da nga koy romb, ci mbedd mi lay dajeeg yow, mu xool ni ngay doxee, neex na ko wala neexu ko. Ba pare da ngay nekk xale aussi.
Mais est-ce que du genre prank wala?
Non, du genre prank. Parce que tey boo xoolee xale bu góor bi ni mu koy defee ak ni mu koy divulguer ci réseau yi, nga xam ne.
Dafa ñaaw daal.
Ku lu ñaaw la, ba pare koo xam ne indiscipline totale lay dégager.
Léegi yor nga vidéo bu mu def moom.
Lay dégager, moom lay dégager, mu nekk loo xam ne kenn rafetluwu ko.
Parce que tëj nañ ko ci de, wax dëgg yàlla, xam naa wane ay sañse jàmbur, je sais pas waa ji.
Voilà, mu ngi nii Bamba.
Wo peut-être que sañse.
Sa bun bi rëy na nag, sa bun bi rëy bi da sa silib waay, sa bun bi rëy.
Yi lay def.
Ah, way saaga yow.
Ma ne ko yi lay def. Waaw, filmé na xale bu jigéen bi de, wax dëgg yàlla, boo ko wax ju ñaaw moom.
Boo xoolee contenu yi muy def ci TikTok yëpp Noonu la.
Yëpp yii la.
Léegi nag bi ñu déposé benn plainte boo xam ne dafa nekk plainte collectif, ci la ñi nga xam ne tey ñooy division des investigations cybersécurité, ci lañ ko daal di jëlee, daal di koy teg loxo. Bi ñu ko tegee loxo, après moom génn na di def benn vidéo boo xam ne comme si moom àndul ak xelam, alors que lépp li muy def moo ko tey, dafa dina jàpp ko.
Nga àndul ak xelam, Binta. Kii àndul ak
Non Bamba, bàyyi ma.
Tëj nañ ko wala tëjuñ ko, lañ ko bàyyiwaat mu ñibbi?
Dañ ko bàyyiwaat mu ñibbi.
Prison dof yi war naa.
Barke yàlla, àndul ak xelam de. Parce que nit romb
Mais juste liñ ko kii pour def ko correction, mais dafa am loo xam ne gis nga li may wax ci yar yi rek moo nekk nii. Xale bu góor nga am yenn bas âge yi, am na yoo xam ne nit war nga ko jomm di génne ci say kàddu.
D'accord.
Rawatina ngay jël doomu jàmbur di ko filmer Sans consentement ba pare di ko jël di ko divulguer sur TikTok. Dafa am loo xam ne xale bu am 13 ans, lan la si yoonu nit ba nit ki di dox ngay jël sa téléphone di ko vidéo? Nañ waxante dëgg.
C'est important. C'est important li nga xamante ne bi wax nga ñu ko.
Tiktokeur la, mu ngi tudd Mara. Boo duggee sur TikTok da nga koy gis.
Daouda Wali am na lu mu bëgg a wax de. Allo Daouda.
Waaw, seen xaalis, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, waaw.
Maa ngi jéggul ndax yaa ngi liggéey bi. Maa ngi nuyu Besel, sama xarit bi. Di nuyu soxna kii.
Binta.
Binta, waaw, Binta mu sell bi ak ñi seetaan fii leen Dakar. Mais Bamba, dama nekkoon di waxtaan ak sama benn xarit bu tudd Malick. Malick rakk la ci Abdou Aziz Dabakh. Yaa ngi may dégg bu baax a baax.
Yow rek lay dégg.
Waaw, mu man nag dañ moom dañuy déggante lu bëri quoi. Wax dëgg Yàlla, on s'appelle parce que moom tamit dafa nekk koo xamante ne dafa jege woon Aziz Dabala, ndax Aziz magam la. Mais daal moo wax ma loo xamante ne daal dafa yéeme, ndax di ko li mu seetlu mooy depuis un an bi ñu tegaatee loxo Nabou Leye, dafa gisoon ni bi nga xamante ni moom lañ njëkkoon a jàpp Nabou Leye, Nabou Leye yaayam génnoon na, ay mbokkam génnoon na di ko jéem a défendre. Waaye bii daal li ko jaaxal mooy tekki tekkaalu waajuru Nabou Leye ak jegeñaaleem yi, loolu moo ko gën a jaaxal. Nee nag moom ma ne ko da nga jàpp ne Nabou Leye daa war a wax, mu ne ma Nabou Leye instant bi nii bu waxee tamit lan la war a wax, parce que moom dafa jàpp ne Nabou Leye elle n'a rien à dire actuellement. Boo gisee li tax ay moom waxul, ay waajuram waxuñu, ay yaayam waxuñu, donc ça prouve que moom Nabou Leye daal mbir mi mu mënu see génn. Waaye Bamba Junior, Malick wax na ma ni ma bi nga xamante ni ci la ñu yégee moom ni ndab kii di Aziz Dabala dafa dee, mooy bisu bi ñuy mooy bisu meurtre bi. Mais moom lu ko njëkk a frappé mooy c'est Nabou Leye moo ko indiqué, moo yëg ci ko balcon bi ne ko daal koy taal loxo boobu tam Malick mi ngi ci suuf, mu taal loxo ne ko ñëwal, appartement baa ngi nekk nii. Ndax moom Malick nga ne xam nga sax ne woon foofu mooy appartement bi. Mu ne ko appartement baa nekk nii, fii la ki nga xamante ni moom mooy ki Waly Gano ak ki nga xamante ni moom la Aziz Dabala nekk. Mais bi mu duggee ci appartement bi, li ko njëkk frappé mooy Waly Gano la njëkk a gis ñu achevé ko reyen bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Mais la ko gën a yem mooy miir bi dafa takk deret, kër gi, néeg bi jaxasoo, appartement bi jaxasoo. Moom nee na nekk foon, mais wóor na ko ni ko Aziz Dabala dafa xeexante ak ñoom ba Yàlla jël ko ci li nga xamante moom mooy jàmmalo bi mu doon jàmmalo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko rey. Moo xam ni bi mu gisee loolu dafa gëstu gis ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye. Mais Nabou Leye ku mel ni daal ku dara saful daal, koo xamante ne mel ni yow dara saful, mel ni yow dafa dara, comme si que daal amul lenn loo xamante ne moom moo nekk ci moom. Ndax crime bi am na yenn crime yoo xamante ne mën am mënta am ba pare ngay nekk daal ku ànd ak sa sang fa ne loolu moo gën a jaaxal ci Nabou Leye.
D'accord Daouda.
Waaw.
Léegi loolu dañ koy yaatal prochainement. Dama lay invité nga ñëw toog, bu defee ñu yaatal ko ci plateau comme nii temps bi daf ñoo xoj.
Waaw, maa ngi
Loolu il faut ñu yaatal ko parce que loolu waxtaan bu am solo la ah.
Waaw, baax na, amul benn problème, amul benn problème.
Jërëjëf Daouda. Ayca ñu dem service commercial, dellusiwaat soog a terminer li nga xamante ne bii moom mooy jataay bi, Dominique.